Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi seetaan Kasumay TV. Tey ñu ngi Kagnobon avec l'invitation de Sister Erindia, moo ñu fi invité tey avec son manager Boga. Donc mu doon une nuit boo xam ne vraiment rëccuñu ko. Ñu amoon mbégte di daje ak ku mel ni Sister Nia, daje Sister Siré. Ah, donc mu nekkoon loo xam ne lu yaatoo yaatu ak ñoom Elde Diak, ñoom comment dirais OG ak ñeneen. Donc tey mu nekkoon nuit boo xam ne je peux dire nuit culturelle. Nga am ay artistes yoo invité, ñu jógee fu sore sore. Mu nekk loo xam ne yombut ci maanaam ci semaine bu ñu nekk. Démb la woon julli gi, tey la lendemain tabaski. Donc ñu xam ne ñu bëri dañuy nekk ci ay ak ay programme. Donc ñu bàyyi seen i yite, bàyyi seen i programme, ñëw teew la, teewal la. Donc ban yëg-yëg nga am ak lan nga am pour wax leen?
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen baalu ak di leen naan déwénati, ñu fekkee ay at yu bëri, macha Allah. Zé, loolu dina ma neex pour ma tontu la ci loolu, parce que mbégte moo nekk ci man, dama kontaan lool ndax organiser dara, ñëpp bàyyi seen soxla ñëw wuy si la, ñooñu mën ma leen fay. Kon instant bii nii sama xol fees del la def ngir kontaan ci julli bi, macha Allah.
Donc Sister, mu doon une journée boo xam ne comme ni ma la ko waxee rek, journée boo xam ne yombut pour nga am nit, mais ñu gis ni tamit ci biir salle bi waa Kagnobon aussi wuyu si nañ la, te ci wuyu boobu noonu lañ wuyu see aussi say gan.
Macha Allah.
Ci loo xam ne vraiment saluer nañ ko, ñu ngi koy magnifier. Tey nga nekk artiste boo xam ne porteur de voix nga, comment dirais, ki war a joxe message bu baax. Ñu gis ni tey artistes yi ñi ci bëri comme yow ak keneen changé ngeen discours, parce que par rapport auparavant, parce que da nga daan gis gars yi di woyee olof, di woy français ak yeneen. Mais léegi dañoo gis ni artiste Casamance dañoo comprendre ni le message foo ñu woy joola, wala bu dee man soose laa, foo ma jaar ci soose bi pour mun a jàllale suñu message. Te ñu gis ni tamit léegi suñ musique bi ñu ngi koy déglu partout dans la Casamance et même au-delà de la Casamance. Loolu yëg-yëg ba nga ci am ban la?
Xanaa kontaan rek, ndax nit ku nekk da nga war a fonk sa culture. Ñun tey boo gisee ñuy def lii, dañoo fonk suñu culture te dañ ko bëgg, dañ ko gëm. Tey xam naa ne keneen mënoo jógee noor di ñëw pour exploiter suñu culture, mënul ne, parce que xamuñu suñu culture, valeur suñu culture ñoom xamuñu ko, mais ñun xam nañu suñu valeur. Boo gisee ñuy jaayante ci ñoom pour ñu mun a xam suñu culture nu mu mel, ñun xam nañ ko, ndax nit ku nekk amoo dara bu dul sa culture. Tey bu ñu neexoon, ñu ngi dégg la dégguñu olof, dañuy taqale nii rek. Bu ñu neexoon mun nañoo taqale ci olof bi noonu, mais loolu duñ ko def. Ñun suñu langue moom la ñuy utiliser, ñëpp xam ne ñii ay lakkat lañu, waaw, ay Casamançais lañu. Waaw, dañ ko gëm nag, moo taxit waaw.
Donc doon Sister Nia, est-ce que mën nga ñëw, Sister Erindia, mën nga ñëw wax tuuti sa relation ak Sister Nia, fan la commencé ak fu mu yegg si nii tey? Donc ñu gis ni dafa bàyyi téyam ñëw teew la, moom ak Sister Siré. Comme li ma la wax rek, xam nga loo xam ne yombul quoi. Est-ce que mën nga ñëw wax exactement seen taxawaay?
Franchement, kii Siré moom Sama rakk la, bu baax la, en plus yaay la, ndax bañ naa ko ba woyal baaji ko ndaay, moom baaji la sant, daa bokk ci man, dafa sës ci man rek. Bu dentee si sañaa nag, ndeysaan, Yàlla xam na ne ba ma koy xam yàggut, su amee 6 mois ci la yem. Bu amee 6 mois ci la yem, mais du toog journée mu vocal ma, mu gis ne tontu ma ko rek. Bu am les crédit na ligganti crédit pour ma xam man ci lu ma nekk. Yëg-yëg bu ma moom, yëg-yëg bu ma sentir ci moom. Kon loolu moom nit kooku mënoo ko fay. Ba ma ko xamee yàggul, tey regretté wu ma aussi tamit bu ma ko xamee, ndax dafa doon nit ki nga xamante ne macha Allah ci festival Pops Sindia. Damay déglu ay saawonom, di gis ay image am, wax dëgg Yàlla mosuma ko gis. Te ba ma ñëwee keroog, balaa may xam ko moom dafa yàgg, parce que dafa ñëw mu toog, dafa ñëw toog bokk ak ñun jotaay, dañoo nuyonte nii rek, ñuy waxtaan rek, mu dugg ci ñuy plané nice la ba ci yàgg ñu duggante di xamante laajte tour, mu wax ma, ma ne ah ok.
Damay dégg sa sound mais mosuma laa gis. Moom tamit noonu la ñu échanger numéro, jeex na.
Macha Allah.
Tey dafa amoon programme mais bàyyi na ko ngir man.
Gis nga li ma doon wax.
Moo ngi noonu boog.
Kon doonuma waxantu quoi. Donc vraiment mu doon loo xam ne rafet na lool ci artistes yoo xam ne yéen a bokk Casamance. Donc tey amuñu leneen lu dul lii nii. Tey xam naa moom mënul yëkkati ay millions jox la wala yow nga yëkkati ay millions, mais ku nekk am yëg-yëg ci moromam. Seen musique yi aussi ngeen mën kaa
exploité.
Boole. Donc tey kenn yorul le monopole du savoir. Donc mu doon loo xam ne vraiment ñu ngi koy magnifier. Lan nga am pour wax ñii di téléspectateurs yi? Ak conseil aussi bi nga am, parce que dañuy gis ni très souvent artistes yi, waaw, man artiste laa comme ñëpp, mais man ci yeneen anam dañuy gis ni ñun artistes yi ñu ci bëri si sonte day am suñ biir. Waaw, donc loolu dañ koy waxee franchement, gis ni loolu bëri na si ñun. Est-ce que loolu nekkul loo xam ne daf ñuy freiner suñ musique? Parce que tey boo amee lu la manqué, war nga mun a jege si ne ko: ah, man de fii ak fii gisoo ni su ma wéyee fii, est-ce que gisoo lan laa ci war a mun a yokk? Mu ne la waaw, defal nii, ainsi de suite, ainsi de suite. Boobu message nan nga ko mun a.
Waaw Zé, boobu dina ma neex. Parce que boo xoolee kii yàggul ba ma ko xamee. Mais nëbbuwuma dara ak moom. Lu nekk ci sama xol xam na ko, lu nekk ci xolam. Kii bu feebaree tuuti rek, bu ma woowee téléphone rek dama koy xam ci voix. Bu ma nekkee jàkkaarloo ak moom, mu am lu ko metti, bu ma xoolee ci bëtam damay xam ne yaa quelque chose. Dangay gis may commencé di ko laajte. Mu ngi nii temps yële rek maa ngi ko daan ne bëgg naa woy reggae. Mosuma woy reggae mais bëgg naa ko parce que dama gis ci moom reggae bu nice, macha Allah. Mais iñaanul, soxorul, mu ne ma boo ñëwee dinaa teg ci yoon te di nga woy kabo. Kon loolu rek mbégte la. Artiste bu nekk boo rusee di laajte, boo rusee di wax lu nekk ci sa xol, lu nekk ci sa biir, toujours da ngay réer. Da ngay toog nga jàpp man lu ma def mooy loolu. Non, non, lépp looy def, man samay répétition damay répété ba pare ma envoyé ay nit. Balaa mu dugg studio ma envoyé ay nit, ñu ne ma non, man de bu ma sañoon nii fii nii ngay def. Man xeebu ma même ba xale bu ndaw. Suñu waa kër, sama yaay sax su may répété day toog. Sama refrain Ujaalo Casa, sama yaay ji moo ma ko jox. Dama doon tëbb di daal, tëbb di daal, mu ne ma jangaa, mu ne ma ne ko kaay, mu ne ma kaay, ma ñëw. Bu ma ñëwee mu ne ma man de dama ne fii boo waxee lii ak lii ak lii, affaire bi day neex. Te sama yaay artiste la de. Suba dañ ko gis. Ndon la ci moom la. Te ñun foofu la ñuy jaar. Moo tax su ma lépp lu may def sama yaay day toog. Bu toogee dafa may defal ni def, te su ma defee lu mu wax rek du ma ko rëccu. Xam nga te mënoo ne kii meer la, xamul aar. Ñoom seen aar bu dul toog tëdd guddi, woy bi ñëw, sabar bi ñëw rek mu woy ànd ci dem, pare na ci. Melul comme ñun, mais man xeebuma ko benn yoon. Siré mi xeebuma ko benn yoon, yow mi xeebuma la. Kon laajte dafa baax. Lépp looy def rek partage la ak nit rek, dina la may idée nga jël ko nga dem. Waaw.
Macha Allah. Ton dernier mot?
Man daal maa ngi remercier waa Kasumay TV ndax kontaan nañu ci ñoom trop, macha Allah. Ndax ñun lii bëgg nañ ko te amuñu ko. Kon Yàlla bu defee ba Kasumay TV taxaw rek, loolu day tax suñu image dem ñun fu ñu bëgg suñu image dem. Ndax ñun tamit amuñu dara, yéen la ñu am. Yéen tamit ñun ngeen am. Kon man maa ngi remercier waa Kasumay TV. Di leen naan ca kaw ca kanam, góorgóorlu leen ci ñun. Ñun nag ñu ngi seen ginnaaw ah. Ok, merci beaucoup.
Ciao, ciao.
Ok.